Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaraka wa taala, di muslu, di ko ñaan musal sunuy ñaawtee fi bakkan, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di dellu si ci nettali bi nga xam ne waxoon nañ ne dinañ ci dellu si waat ci ay jàngat yuñ ci mën a tiire. Muy nettali bu màgg, di waxtaan wu doxoon diggante saxaabi bu màgg bi di Abdullah Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma, moom ak ñi ñuy tuddee alxawaarij. Alxawaarij ñu xamle woon ko, te mooy kuréel googu nga xam ne ñoo njëkk a génn ci lislaam, di jàmmarloog njiiti jullit ñi, di yéefarloo jullit ñi, tàmbale ko ci saxaaba ya ñu àndoon ak Ali ibn Abi Talib, ñu yéefarloo leen, daganal seen deret, jàmmarloo ak ñoom ci ay xare ba deret tuuru. Kuréel googa nga xam ne saa su ne dañuy xew ci jamono, foofu la tàmbale, waaye jamono ju ne dañuy génn ak seen pas-pas yu yàqu yooya, di ci daganal dereti jullit ñi ak di ko tuur ak di jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñooy njiiti jullit ñi. Ñooñu ñooy alxawaarij. Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, bi nga xamee ne mbooloo mi génn nañ beru, mu sàkku ndigal ci amirul muminin, nekkoon njiiti jullit ñi di Ali ibn Abi Talib, ci dem ci ñoom waxtaan ak ñoom. Amaat na am ci ñoom ñoo xam ne ay lënt lënt moo tax ñu jël yoon woowa. Ba ni mu demee ba waxtaan ak ñoom, comme ni ñu koy gisee woon ci nettali bi, ba lu jiitu mu fiy jóge, 2000 ñu bokkoon ci ñoom bàyyi nañ loole ñu nekkee woon, ñëw fekk ci Ibn Abbas, fekk ci Ali ibn Abi Talib ak mbooloo jullit ñi, maanaam dellu siwaat. Te waxoon nañ ci biir nettali boobu ne tolloon nañ ci 6000 personnes. Kon 2000 buñ sa jógee, loolu lu am solo la, maanaam demu Ibnu Abbas gi dem gu am solo la. Ñaareel bi, même ña sa des nga xam ne nanguwuñu, dañoo lànk, mu taxawal lii di xujja seen kaw, maanaam ndax seetlu nañ ci nettali bi lu mu leen tontu rek ñoom amaluñ ko tontu, ba bu leen ne ndax lii leer na, ndax pare nañ ci lii, ñu ne waaw. Kon taxawal na xujja seen kaw, maanaam li ñu tuddee iqaamatul xujja ci ñeent. Moo tax mu wax ci jeexantalu nettali boobu, wa qutila sairuhum ala dalala, maanaam ba ci 2000 génnee, yeneen 4000 ya, ñoom nag ñoom ñoo jàmmarloo ak armée Ali ibn Abi Talib, ba ñu ëpp ci ñoom ñu rey leen ci ak réer. Kon même ba ñuy tuur seen deret ci ak réer la lalo, mais iqaama nañ xujja seen kaw, comme ni muy ñëwee insha Allahu taala. Kadalik ci njëriñ ñi jëlee ci qissa bi, Ali ibn Abi Talib tëbul rek sax tamit.
Xareek ñoom, waaye dafa dem ba seen danger taxaw ba ñu commencé ñoom seen bopp di rey. Dina ñëw ci qissatu Abdullah ibni Xabbaab. Ci ak tënk, nekk na nettali boo xam ne qissa bii nii, buñ ci doon taxaw ci ay njëriñ yuñ ci mën a tiire, xëy na du doy ci benn jataay, waaye insha Allahu taala dinañ taxaw rek ci li xaj ci waxtu wi. Liñ ci njëkk a tiire, li ñuy tuddee annahu la budda min istidaani al imaami fi al masail al muhimma, muy lu am solo, maanaam yenn mbir yi nga xam ne dafa am solo lool, rawatina mu xaw a sensible, nit ki balaa mu koy def wala balaa mu ci jël benn kii, na ci am ndigal ci njiitu jullit ñi, waaye nay dellu ci njiit, dellu ci woroomi xam-xam yi balaa mu ci am benn position wala benn dogal. Ndax gis nañ Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma, avant muy dem ci xawaarij yi, dafa sàkku ndigal ci Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, tàmbali gi sax amoon na ak ñeewante ci moom, maanaam tiit na ne bu demee ñii dinañ ko faat, te xam na leen. Kon du mbir moo xam ne maanaam nit ki def ci jóg rek dem ci. Kon loolu Ibn Abbas def foofa mooy waree fu ku nekk ci yenn mbir yi, balaa nga ci jël yenn taxawaay yi, da nga dellu ci woroomi xam-xam yi, waaye nga dellu ci am ci ndigal ci kilifa, ba ñu jox la ndigal nga soog a dem. Li tax nag Ali ibn Abi Talib tiitoon ci Ibn Abbas ne bu demee mën nañ koo faagaagal mbaa ñu jël bakkanam, ndax da leen a xam, da leen a xam, dafa xam ñi ngi ko seqal. Te junjoon nañ leen, ñëwoon na ci xadiisu Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu, xadis boobu ñëw ci al-Buxaari ak Muslim, ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xawaarij yi ak kooke di Dul Xuwaysira, nga xam ne moo opposé woon ci séddale bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne dina am aw nit ñu ñëw gannaawam, mu melal leen ñoom xawaarij yi. Wax ci xadis booba ne yaqtuluuna ahla al islaam wa yadacuuna ahla al awthaan. Ñoom xawaarij yi, waa lislaam dañ leen di rey, dañoo daganal seen deret, bal sax dañoo jàpp ne ñoom dañoo génn ci lislaam, seen deret dagan na, dañuy tuur deretu waa lislaam di bàyyi bokkaalekat yi. Wa yadacuuna ahla al awthaan, ñoom ñu rey jullit ñi, moom la ñu gën a farataal rey yéefar yi, ndax dañoo jàpp ne ñoom jullit ñi ay murtadduun lañ. Nee nañ ñoom seen kufru moo gën a tar kufru bokkaalekat yi, ndax ñii nee nañ dañoo dugg ci lislaam ba noppi murtad. Gis-gis boobu la ñu am. Moo tax Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di wax naan: wa hada naatu saair alxaarijin karrafidati wa naxwihim, fa innahum yastaxilluuna dimaa ahli alqibla lictiqaadihim annahum murtadduuna akthara mimma yastaxilluuna min dimaai alkuffar alladina laysu murtaddin. Mu ne li yoonu xawaari yi, yoon wi ñu jaar mooy melokaanu mboolem ñi nga xam ne dañoo génn ci mboolem jullit ñi, comme rafida yi, même chia yi. Nee na pas-pas boobu lañu am ak ñu mel ni ñoom ci di daganal dereti jullit ñi, ndax nee na li ñu fas ci seen xol ya ne ñoom dañoo génn ci lislaam, ñooñu ñuy daganal seen deret dañoo génn ci lislaam, ñoo gën a tar ak kufru mbooleem yéefar yi nga xam ne ñoom ci seenu kéefar lañ nekk, mosu ñoo dugg ci lislaam. Mu waxaat moom Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah ci Minhaaji Sunna, te mooy liñ leen junjoon sànq ci rey gi ñu rey Abdullah ibni Xabbaab, Te loolu sax moo sooke Ali ibn Abi Talib jàmmarloog ñoom. Mu ne ñoom xawaarij yi, fa innahum qatalu Abdallah ibn Xabbaab lamma ijtaaza bihim, fa sa'aluhu an yuhaddithahum an abihi Xabbaab ibn al-Arat radiyallahu anhu. Ñoom xawaarij yi ñoom ñoo rey ñooñu Ali jàmmaar lool, ñoom ñoo rey kii ñuy tuddee Abdullah ibni Xabbaab. Kii ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la juddu, bal ñenn ñi sax ne nañ lahu soxba, donte ne lu ëpp ci historiens yi, boroom xam-xam yi dañ ne min kibaari taabiin, waaye baayam moom amul wuute ne saxaabi la, muy Xabbaab ibn al Arat. Moom Abdullah mii nii di Abdullah ibn Xabbaab, Ali ibn Abi Talib da ko faloon gouverneur. Léegi xawaar yi ñoom biñ génnee jël seenu yoon, ñu dajeek moom Abdullah ibn Xabbaab, ñu ne ko dañoo bëgg nga nettali ñu xadiis boo jëlee ci sa baay, nga xam ne saxaabi la, mu jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali ñu. Bi ñu sàkkoo ci moom loola, fa xaddathahum xadiisan fi tarki alfitan, wa kaana qasduhu rahimahu llah rujuuhum an alfitna. Mu nettali leen, te ñoom ñoo sàkk si moom lool, mu nettali leen xadiis boo xam ne mi ngi ko jëlee ci baayam, baayam di saxaabi, baayam jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiis buy wax ci fitna yi nar a xew ci jamono ak ñi nga xam ne nañ génn ci lislaam di indi ay fitna. Te lim jublu woon ci loola ngir rek bàyyi looleen li ñu nekkee, xam ne fitna la. Fa qatalu, ñu daal di koy rey, ñu daal di jël bakkan. Fa arsala ilayhim Ali yaqul: sallimu ilayna qaatila Abdillah ibni Xabbaab. Fa qaalu: kulluna qatala. Bi ñu reyee Abdullah, Ali ibn Abi Talib yónnee ci ñoom, nga gisit tëbul rek tamit ba léegi dal seen kaw, dafa yónnee ci ñoom ne leen: jox leen ma ki rey Abdullah ibn Xabbaab, ma àtte ko. Ñu ne ñun ñëpp a ko rey. Ñu ne ko ñun ñëpp a ko rey, kulluna qatal. Alxaafid Ibn Kathir rahimahullahu taala nettali na maanaam façon rey gu ñaaw giñ ko rey ak soxnaam. Fa qaaduuhu, ak lu yéeme lu xew ci mbir moom, luy wane li ñu waxoon sànq ci xadis ba, dañuy rey waa lislaam di bàyyi ñu dul jullit ñi. Alxaafid Ibn Kathir nee na fa qaaduuhu bi yadihi, moom Abdullah biñ ko bëggee rey, bi mu leen nettalee xadis ba, ñu daal di koy jéng, di ko wommat, di ko yóbbu. Fa baynama huwa yasiru maahum id laqiya baaduhum xinziran li baadi ahli dhimma, fa darabahu baaduhum fa shaqa jildah, fa qaala lahu axar: lima facalta hada wa huwa li dhimmiy? Fa dahaba ila dalika dhimmiy fastaxallahu wa ardaahu. Niñ koy wommatee noonu di ko yóbbu, ñoom groupe boobu di xawaari yi, ñu romb benn mbaam xuux, mbaam xuux moo xam ne kenn ci ahli zimma, maanaam waa ahli zimma ñoo ko moomoon. Ahli zimma mooy yéefar yi nga xam ne dañuy nekk ci biir réewu jullit ci ak kóllëre, maanaam ñu fay dund, ñu leen di bàyyi ñuy dund ci biir jullit ñi. Léegi bi ñu rombee mbaam xuux moom, am ci xawaari ji ku ko jam, ku jam mbaam xuux mi, am ku ne ko: naka ngay jamee mbaam xuux, mbaam xuux mi nga xam ne waa ahli zimma ñoo ko moom, daganul ci yow, ahli zimma daganul ci yow. Waaja sa saasa dem ba laajte ki moom mbaam xuux mi, jéggalu ko, jéggalu ko ci loolu mu def.
Alxafiz Kathir nee na, maanaam imagine leen koo xam ne ñoom réyal nañ laal sax mbaam xooxu waa ahli zimma, duñ tuur deretam. Kadaalika même ci xissa bi romb nañ garab goo xam ne ba léegi maanaam meññeent la am si ñoom, ku ko dagg ñu ne ko yow ngay lekk loo xam ne kenn joxu la ko, xaraam na ci yow. Ànd ak loolu nee na fa qaaduuhu fa qaddamu Abdallah ibn Xabbaab fa dabaxuuhu. Ànd ak loolu ñu wommat ko mu Abdullah daal di koy rendi. Maanaam ñu rendi ab jullit moom, rendi ab jullit du dara si ñoom, waaye ñu laal alalu waa ahli kitaab wala lekk alal ju dul seen alal, loolu moom du fa rëy si ñoom. Xoolal ma fi ñu toll alxawaarij. La même chose la leen Abdullah ibn Umar waxoon ci bañ koy laaj ci damul baud ci Xuseyn, waa ahlil Iraq, waa Iraq bu ko laaj ci lan mooy attey tuur deretu weñ, deretu yoo. Mu ne leen yéen nag ngeen may laajee yoo yi naaw nii, ngeen dem rey sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen may laaj ay yoo, deretu yoo, lan mooy àttee deretu yoo? Xawaarij yi noonu lañ meloon. Ñu rey ko moom Abdullah ibn Xabbaab. Wa jaa'u ila imraatihi, ñu ñëw ci soxnaam, fekk soxnaam, fa qaalat inni imraatun xubla ala tattaquuna Allah, fa dabaxuuha wa baqaru batnaha an waladiha. Ñu fekk soxnaam dafa ëmboon, mu ne leen man gis ngeen ni ma mel, dama ëmb, du ngeen ragal Yàlla? Ñu rey ko moom it, xotti biir bi génne doom ji. Hakada alxawaarij. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis bi leen waxoon sànq, xadis Abi Saïd, yaqtuluuna ahla alislam wa yadacuuna ahla al awthan. Kon lii moo sooke Ali ibn Abi Talib nag xam ne ñii nag léegi danger lañ, ndax Ali ibn Abi Talib dafa amoon ñaar ci jàmmarloog waa Shaam ñi nga xam ne ba léegi jaayantewuñu ak moom, ak bàyyi xawaarij yi gannaawam. Te bu leen bàyyee gannaawam, comme ñoom nii lañuy def ci jullit ñi, ñu ëpp saxaaba yi, mu diisoo ak saxaaba yi, ci lañ ko junjune a jàmmarloog ñii moo gën a nekk farata, jàmmarloog xawaarij yi te toll nañ fii moo gën a nekk farata. Ci la jàmmarloog ñoom na ci Nahrawaan, comme ni nga ko waxee sànq, ba ñu ëpp ci ñoom ñu rey leen, comme ni ko Ibn Abbas waxee. Kon loolu jëkke jëriñoo ci qissa bi. Ñaareel bi, fi hadihi alqissa ma yadullu ala jahli alxawaarij bi shar'illah. Maanaam bokk na li ñuy tiiree ci nettali bi, ñoom xawaarij yi réer gi ñu réer ak seenu ñàkk a xam diine Yàlla subhanahu wa taala. Xamuñu lislaam. Dañuy jël nag ay texte am si seen déggin. Bokk na si lañ leen junjoon, Ibnu Abbas bi mu ñëwee nuyu leen, fayuñu ko. Bi ñëwee nuyu leen nuyub lislaam, fayuñu ko ba léegi. Am ci suraax yi ñu ne li tax fayuñu ko sax, ñu jàpp ne du jullit, maanaam moom ab yéefar la, ab yéefar la, loolu lañ jàpp. Moo tax al imaam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ci Miftaaxi Daari Saada tuxal na jële ci Ibn al-Qasim, Ibn al-Qasim jële ci Malik, mu ne sami'tu Malikan yaqul, al imaam Malik rahimahullahu taala daan na wax naan: inna qawman ibtagaw al-ibadata wa adaa'u al-ilm fa xaraju ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi asyaafihim, walaw ibtagaw al-ilma la xajazahum an dalik.
Al-imam Malik rahimahullahu taala da daan wax naan aw nit day, maanaam xawaarij yi la doon wax, mu ne aw nit dañoo ñëw ñoom bëgg rek jaamu Yàlla, jaamu ci maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal na seen xër ci jaamu ak niñ meloon ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ci waxtu woo xam ne dañoo bàyyi xam-xam, maanaam jaamu googu ñu bëgg ñoom laluñu ko ci xam-xam, maanaam xër googu ñu xër ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, nee na kese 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 moo leen yóbbee fa xaraju ala ummati Muhammadin sallallahu bi asyaafihim. Ñu dem ba mujj gi ñu génn ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni jaasi, di tuur seeni deret, di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne bu fekkoon xam-xam la ñu jiital, bu fekkoon xam-xam la ñu jiital ci jaamu Yàlla, xam-xam boobu dina leen arrêté, di leen baare ci loolu. Waaye nag jiital ak xër rek ci jaamu Yàlla moom moo tax moo leen yóbbee loola, jiital ak xër ci ak jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla yooyu du leen jëriñ dara. Ni ko rombee ci xadiis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñoo fi dàq jàng Alquran, ñoo fi dàq julli ak woor, ba dàq ko sax saxaaba yi. Waaye njàng moomu ñu doon jàng Alquran la yujaawizu xanaajirahum, du weesu seen put yi, maanaam du leen jëriñ dara. Ñetteel bi ci li ñuy tiire ci qissa bi, luzumul ulama arrasixiina fi l ilm simaamu amaanin min alfitan. Ñu xam ne sax ak taqoo ak ngoy ci woroomi xam-xam, woroomi xam-xami diine yi, ñi nga xam ne seen tànk dëgër na ci xam-xam, loola mooy sababu ak mucc ci ay réer, mucc ci ay fitan. Képp koo xam ne ni bëgg naa mucc, faw muy nangoo dellu ci boroom xam-xam yu mag yi, di sax ci seenu yoon. Moo tax Ibn Abbas bi mu leen dikkalee junju na leen lool, bi mu leen ne ataytukum min indi ashaabi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam min almuhajirina wal ansar. Maa ngi bàyyi ko ci saaba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci muhaajiroon ak ansaar yi laa jóge, ñoom laa bàyyi sama ginnaaw. Mu ne leen fa alayhim nazala alquran wa hum a'lamu bilwaxyi minkum. Ñooñi nga xam ne alquran ci ñoom la wàcc, ñoom saxaaba yooyu, te ñoo leen gën a xam alquran ji. Mu ne leen wa laysa fiikum minhum ahad, te yéen a ngi nii, amul kenn ci yéen ku bokk ci ñoom, amul kenn ci yéen ku bokk ci ña nga xam ne dund nañu ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk alquran ba muy wàcc, daan digg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Kon kay li doon yell mooy ngeen dem takkoo ak ñooñu, jaar ci seenu yoon, ñooñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala tagg na leen, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na leen, yéen ngeen ñëw mber seen daara, am lu ngeen fas, lu ngeen gis, jàpp ne loolooy dëgg. Loolu moo leen jural ak réer. Kon bàyyi woroomi xam-xam yu mag yi moo leen jural ak réer. Tax cheikhna Cheikh Abdallah al-Bukhari xafidahu llah, muy nettali qissa bi, dafa wax ne règle bi mooy anna mufaraqata ahli alxaq mufaraqatun lilxaq, falulama hum alladina yubayyinuuna alxaqa lilxalq walsawaab min alxata walhuda min aldalala, wa kadalika ahlu lbida ila yawmina hada. Règle bi mooy bàyyi waa dëgg moom bàyyi dëgg rek. Boo bàyyee ñooñi dëgg, di nga bàyyi dëgg. Ndax nee na ñii di boroom xam-xam yi ñooy leeralal nit ñi dëgg, ñooy leeralal nit ñi lu jub ak lu jubul, ñooy leeralal nit ñi ak njub ci biir ak réer. Waaye xawaarij yi ñoom, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam meloon na leen ne xudathaul asnaan, dañuy nekk ay xale, doyloo seeni xel, bàyyi woroomi xam-xam yu mag yi nga xam ne bi jaaw nañ ci xam-xam, seen tànk dëgër ci diine, ñu xeeb leen bal di leen ŋàññe. Loolu mooy yoonu xawaarij. Moo tax al-Xaafis Ibn Hazm kadalika rahimahullahu taala wax ci ñoom xawaarij yi, mu ne aslaafu alxawaariji kaanu acraaban qara'u alqur'ana qabla an yatafaqahu fi sunan althabita an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xawaarij yi, seen njiit yi nga xam ne ñu njëkk fàq ci lislaam, ay kaw-kaw lañ woon yoo xam ne ay arab, mooy ñu jóge sa kaw ga, jóge fu nekk, dajaloo jàng alquran, bàyyi sunna, maanaam amuñu fiq ci sunna ak diine, sunna si jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñoom alquran ji rek la ñuy jàng, yenn saa yi ñu jëlal la benn yaxu aaya am si seen déggin. Mu ne walam yakun fihim ahadun min alfuqaha la min ashaabi Mas'ud, amul woon ci ñoom xawarij yooyu kenn ci fuqaha yi, maanaam boroom xam-xami saxaaba yi ak boroomi xam-xam ñi toppoon ci saxaaba yi di taabi'un ya, amul woon kenn ci ñoom ku bokkoon ci xawarij. Ah, bokk maanaam moo xam ndongay Abdullah ibn Mas'ud la nee na, wala ndongay Ali, wala ñi jàngee ci suñu Aisha radiyallahu taala anha, wala nee na ñi jàngee ci Abi Musa al Ash'ari, wala ashaabu Muaad, wala ashaabu Abi Darda, wala ashaabu Salman, wala ashaabu Zayd wa ibni Abbas wa ibni Umar. Amul kenn ci ñii ku bokkoon ci ñoom. Mu ne wali hada, lii nag moo tax tajiduhum yukaffiru ba'duhum ba'dan inda aqalli nazila tanzilu bihim min daqaiqi alfutya wa sigaariha. Looloo tax ñoom, maanaam groupe boobu dajaloo te xam-xam nekkul ci ñoom, maanaam lu dara day xew ak lu mu néew néew rek, kenn ci ñoom daal di takfir keneen ki, maanaam dañuy takfirante. Kenn ci ñoom day jekki ne ah, yow def nga nang, ah, wax nga nang, ab yéefar nga léegi. Ñuy defante noonu. Mu ne ndax lan? Fa dahara da'fu alqawmi wa quwwati jahlihim. Kon li yëpp li ko waral ne li ko sooke mooy seenug réer ci diine, seenug réer ci diine ak la liñ jiitaloo mooy bàyyi boroom xam-xam yi. Kadalik cheikhuna cheikh al-allaama Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala, bi mu nettalee nettali bi di nettali Ibn Abbas, bokk na si njëriñ yam sa jëlee lu mel noona, ba mu ne wa fi dalika dalilun ala anna arrujua ila ahli alilm fihi salaamatu min alshururi walfitan. Qala allahu taala fasalu ahla aldikri in kuntum la taalamuun. Mu ne des na jëlee ci nettali bi ne dellu gu ñuy dellu ci woroomi xam-xam yi ak mucc ngi ci, ak mucc ngi ci ay mbon mbon ak i fitna, da ngay mucc. Ndax nee na borom bi tabaraka wa taala moo ñu digaloon loolu, moo ne na ngeen laaj ahla dikr, mooy ñi nga xam ne ñooy woroomi xam-xam yi, ñi jàng alquran dégg ko, jàng sunna dégg ko, rawatina nag ñi nga xam ne seen dund yépp ci loolu lañ ko def, màgget ci loola, seen tànk dëgër ci xam-xam ak sunna. Bis boo yaakaaraa ne ñooña yaa leen gën a dégg yow, wala ñooña yaa leen gën a ñeme, ndax ñenn ñi ci ñoom dañuy tuumaal suñu waroom xam-xam yu mag yi, ah, lan moo tax ñu noppi, lan moo tax duñu wax, lan moo tax maanaam nangam, tàngooru xale, maanaam seen tàngoor, seen deret tàng, nekk ay jeune di tuumaal sunu borom xam mag yi naan lan moo tax nangam, lan moo tax nangam, lan moo tax nangam. Te loolu lépp ci ak réer lañ ko lal, loolu lépp ci ak réer lañ ko lal. Kadalika ñeenteel bi des na jëriñoo ci qissa bu màgg bi, Adabun min aadaabil munaadara, muy teggin bu màgg ci teggini dialogue ak bu ñuy waxtaan ak ñoo xam ne bokkuñoo ñoom ay gis-gis pour convaincre leen. Ibnu Abbas nii mu waxtaanee ak ñoom ci ba mu ñëwee, njëkk leen laaj: waaw yéen, ana lan moo leen metti ci Ali ibn Abi Talib? Ñu ne ko lii la ak lii la ak lii. Ñu limal ko mbir yi nga xam ne yépp moo leen metti. Mu ne leen waaw, loolu rekk la? Ñu ne ko waaw, lii doy na. Mu ne leen pare ngeen? Ñu ne waaw. Mu doog a commencé benn par benn ci yiñ ko limal, di leen si indil ay tegtal ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak si sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne bu mu pare rek ñu noppi, amul luñ ci teg. Bu mu pare rek ñu noppi, amuñu luñ ci teg, ndax ñu réer lay wax. Ba ni mu ñëwee ci seen mbooleemi shubuhaat yooyu, maanaam seen lënt lënt yooya. Te loolu mooy wareefu képp koo xam ne dafay teg boppam ci palaasu lu ñu tuddee munadara, di dialogue, moo xam islamo-chrétien la wala diggante firaq dalla yi la, maanaam kuréel yu réer yi la. Yow nga ne da nga fay ñëw représenté fa l'islam, di wax ci turu l'islam, te boo xefee maanaam mën nga faa gën a néewal doole l'islam, waliyadu billah, wala daaful xujja, ba ay subuhaat ngay gën a yokk nit ñi. Moo sa Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di wax naan: lamma kaana atbaau al anbiya hum ahlu al ilmi wal adl, kaana kalaamu ahli al islami wassunna maa al kuffar wa ahli al bidaci bil ilmi wal adl la bildanni wa ma tahwa al anfus. Wax ci aljawaab saxiix bi muy radd chrétien yi ci man baddala diin al masih, aljawaab saxiix. Mu ne ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu yenente yi alayhim salaatu wassalaam, ci woroomi xam-xam yi, dañuy nekk ñoo xam ne dañoo dajale diggante xam-xam ak maandu, bayna al ilmi wal adl. Dañuy dajale diggante xam-xam ak maandu, ñu xam lislaam bu baax, xam sunna, ci saa suñuy jàmmarloog yéefar yi ci wàllu dialogue ak yu mel noona, ak sax ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa, mooy ñi bàyyi yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen wax yëpp bil ilmi lay nekk wal adl, wax ju tege ci xam-xam lay nekk, waaye wax ju tege ci maandu. Laa bi danni wa ma tahwa al anfus, duñu waxee ci ay njort wala di waxee bànneexu bakkan, déedéet. Kon nit ki nga xam ne danga taxaw taxawaay woowa, war nga mat li nga doon. Boo ko matul, bu si dugg, bul ko def, ndax bu boobaa la ngay yàq moom moo ëpp la ngay defar, ndéem defar nga dara. Juróomeel ba, raddul mutashaabih ila al muhkam, tariq ahli sunna wal jamaa. Li nga xam ne mooy yoonu ahli sunna wal jamaa, muy saa su ne bu ñëwee ci texte yi, ci alquran ak sunna, lépp loo xam dañ koo gis muy loo xam ne lënt lënt la, leerul, loolu mooy mutashaabih, dañ koy delloo ci al muhkam, dañ koy delloo ci adilla yi nga xam dafa leer naññ, amul jeexi jaax, ci lañ koy delloo. Waaye duñ jël mutashaabih boobu daw ak moom, bàyyi muhkamaat yi. Loolu tariq ahlil bidaa la, te xawaarij yi ci ñoom lañ bokk, ñoom noonu lañ daan def. Dañuy jël benn texte rek ci alquran, naan la Yàlla ne ne Yàlla ne, te duñ ko delloo ci al muhkam. Te Borom bi tabaraka wa taala waxoon na ci bidayati Ali Imran, moom moo wàcce téere bi, walladi anzala alayka alkitab, ci yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat. Mu ne alquran ji bi mu ko wàccee, am na si loo xam ne Muhkamaat la, mooy daf lu leer naññ, te loolu mooy nday téere bi, maanaam ci loolu lañ war a dellu, ummu shay. Mu ne am na ci tamit ay ayat yoo xam ne mutashabihaat, mën naa am ay lënt-lënt, loolu it nisbi lay nekk, mën naa ñàkk leer ci yow, leer ci keneen. Waaye lan moo ci dëgg ak ban taxawaay nga ci war a am? Da nga ci wuuteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul bida ak ahlul ahwa. Ñoom la Yàlla wax ci laayaat yooyu ne: fa amma alladina fi qulubihim zayg fa yattabi'una ma tashabaha min ibtigaa alfitna wa ibtigaa ta'wili. Ñi nga xam ne nee nañ seen xol ya dafa am ak ndëngte, dañoo dëng, dañoo jàdd yoon, da nga leen fekk ñoom mutashabihaat yooyu la ñuy topp, yattabi'una ma tashabaha min, yu ñàkk a leer yooyu rek la ñuy jël. Te fitna rek, bëgg fitna rek moo ko waral, ak bëgg ko taawil, bëgg nga am benn gis-gis, bëgg yàddal teg ci yoon, lépp lu lay dimbali rek ci sa gis-gis boobu ak sa pas-pas boobu, danga koy jéem a jël ci texte yi ngir dëgëral sa pas-pas boobu. Te pourtant boo dellu woon ci almuhkamaat, loolu doo ko mën a def. Waaye looloo tax ahli bidaa di def loolu. Tax al-allaamatu Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala wax ne tariqatu salaf min alsaxaabati waltaabiin wa a'immati alfiqhi walxadiisi fi ddin kal-imaami Abi Xanifa wa Malik wa Shaafici wa Ahmad walbuxaariyi wa Isxaaq wa gayrihim raddu almutashaabih ila almuxkam. Lii mooy yoonu as-salaf, as-salafu saalix. Seen yoon moo doon, maanaam mu ne tàmbalee ko ci saxaaba yi ak ña toppoon si ñoom, ak njiiti diine yi, ci moo xam ci wàllu fiq la wala ci xadiis. Nee na ku si mel ni Abu Xanifa ak Malik ak Shafii ak Ahmad, ñoom Buxaari, ñoom Isxaaq ibn Rahoya ak ñeneen ci woroomi xam-xam yi si as-salaf, mooy seen yoon moo doon raddul mutashaabih ila al muhkam. Lépp loo xam ne dalaa lënt ci diine, delloo ko ci al muhkam. Boo ko defee rek mbir mu faju. Waaye nga bëgg rek di sukkandiku ci mutashabihaat, bàyyi muhkamaat yi, loolu mooy yoonu jamii ahlil bidaa nag, mboolem bidaakat yi, mboolem bidaakat yi. Xawaari yi dañ cee bokk rek, xawaari yi dañ cee bokk rek. Moo tax mboolem tegtal yooyu ñu daan indi, luñ ci indi rek, Ibnu Abbas bu leen indalee ay tegtal ñu noppi, duñ ci mën dara. Juróom benneel bi, tariqatu alxawaarij alwaqiatu fi alulama waltaxdiru minhum wa min mujalasatihim. Xawaarij yi bokk na seeni melokaan mooy di ŋàññ woroomi xam-xam yi, di leen ŋàññ, bal yeggoon nañ ñoom ñii yegg ba sax yéefar loole. Kadalika di wattuloo nit ñi waroom xam-xam yooya, ak di dellu ci ñoom, ak di toog ak ñoom, arrangé wu leen. Juñu ne leen sànq, bu dee aw nit lañ ñoo xam ne ñoom ànduñu xam-xam, amuñu xam-xam, la chaque ne kooku du bëgg ci yow mukk ngay dellu ci borom xam. Bis boo ko defee doo ko arrangé, di nga ko indil loo xam ne du ko mën a radd. Kon nag li ñuy def mooy jéem laa baare, jéem a dog sa digganteeg borom xam-xam yi ak di leen ŋàññ, comme ni ko kenn si as-salaf daan waxee ne bokk na ci alamat ahli al-bida alwaqiatu fi ahli al-athar. Bokk na ci màndarga yi bidaakat yi, saa su ne da ngay gis ñuy ŋàññ ahlul athar, di ŋàññ suñuy woroomi xam-xam yoo xam ne ay boroom xam yu mag lañ, ay boroom xam-xam seedeel leen, ñu jeexal seen dund yépp ci défendre diine ji, nga gis ñuy taxaw di leen ŋàññ ak di ñaawal seen image ci nit ñi pour rek nit ñi moytu leen, ndax xam nañ nit ñi bis bu ñu takkoo ak ñooña dinañ mucc ñoom ci seen bidaa yooyu ak seen manhaj yu yàqu yooyu noonu. Pour nag ñu baare nit ñi, dañuy fexe ba duñ déglu ñooñu. Ak Ibn Abbas bi mu ñëwee ci xawaari yi, Lan la ñenn ñi ci ñoom wax? Laa tuxaasimu Quraysha. Ci beneen riwaaya, laa tuhaddithu. Commencé nañ baare. Mu ne bu leen dàggasante ku bokk ci Quraysh de, ndax Yàlla nee na bal hum qawmun xasimun. Keneen ki ne kii bu leen wax ak moom, laa tuhaddithu, kii bu leen wax ak moom. Ndax maanaam ñu mel noonu dañuy tiit ne ah, kii day bis bu ngeen waxee ak moom dina leen convaincre, ñu bëgg baare yoon bi. Ñeneen ñi ne wa qaala baaduhum la nuhaddithannahu, dinañ wax ak moom, xool lan la indi. Ñooñu xëj na am nañ benn tajarrud bi, bu dëgg leeree si ñoom, ah, ñu bàyyi lañ nekkee woon, mooy 2000 yi nga xam ne mujj nañoo bàyyi, ñu ne ah, faw dinañ wax ak moom. Kon loolu mooy seen yoon saa su ne. Al-allaamatu Shaatibi rahimahullah wax ci al-i'tisaam, mu ne fa hakada ahlu dalal yasubbuuna as-salaf as-saalih la'alla bidaa'atahum tanfuq wa ya'ba Allah illa an yutimma nuurahu wa aslu haadha al-fasaad min qibali al-xawaarij fa innahum awwalu man la'ana as-salaf as-saalih. Mu ne jamii ahlil bidaa, maanaam mbooleem bidaakat yi, nga leen fekk ñuy ŋàññ as-salafu saalih, boroom xam-xam yi leen jiitu ci lislaam. Lan moo tax ñu koy def? Ndax nee na seen marchandise boobu jàll ci nit ñi. Waaye nag nee na Yàlla subhanahu wa taala faw dina leeral li nga xam ne faw dina am ci kaw suuf, ñuy taxawe diine Yàlla ji ci di ko leeral. Mu ne loolu cosaan ba ma nga tàmbale ci xawaarij yi, ñoom ñoo njëkk a ŋàññ as-salafu saalih, di leen rëbb, di yéefarloo saxaaba yi. Kon bokk jullit yi, lii ci ak tënk. Am na yeneen i fawaid, waaye comme ni ñu ko waxee, xëy na du doy ci benn jataay. Dañoo bëgg a tënk ne qissa bi liñ ci mën a jëlee ci ay njëriñ yaatu na lool, waaye dañuy doyloo rek jeexalee xëy na ñaari tuxal wala ñett. Benn bu cheikh lislaam la ci ñii di xawaarij yi ak seenu mbon mbon fi mu toll ak seenu ay ci xeet wi. Cheikh lislaam dafa wax ne, mu ne: falamma shaa'a fi l-ummati amru al-xawaarij takallamat as-saxaaba fihim wa rawaw an an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam al-ahaditha fihim wa bayyanu ma fi al-qur'ani min ar-raddi alayhim wa zaharat bid'atuhum fi al-aamma. Loolu mooy wareefu bépp boroom xam-xam. Mu ne xawaarij yi biñ génne, saxaaba yi noppi wuñu, dañoo leeral seen mbir ci xeet wi, nettali leen li ñu solo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata ahadith moo ñëw ci alxawaarij, Yonent bi di leen melal, di wax seeni melokaan. Kon saxaaba yi noppiwuñu loolu, dañ koo leeralal xeet wi, jëlee ci alquran di leen leeralal dëgg, ba nee na mbiru xawaarij yi seen bidaa bi mujj leer nañ ci nit ñi. Kon loolu mooy wareefu bépp boroom xam-xam ci du bidaatul xawaarij rek, waaye bépp bidaa bu xew ci diine, wareefu boroom xam-xam mooy nga leeral ci téere borom bi tabaraka wa taala ak li sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy weddi bidaa yooyu ci seenu mbon mbon. Alxaafid Ibn Hajar rahimahullahu taala bi mu indee xadis Abi Saïd bi ñu leen waxoon ba léegi, muy Zul Xuwaysira, bokk na ci njëriñ yam fa wax ci xadis booba ne anna alxawaarij charru alfiraqi almubtadia min al ummati almuhammadiya wa min alyahudi wannasara. Nee na xawaarij yi ñooy kuréel gi gën a yées ci kuréel yi askanoo ci lislaam. Kuréel gi ci gën a yées ñooy xawaarij yi, ba sax ñoo gën a yées sax nee na juif yi ak chrétien yi. Xawaarij yi leen gën a yées, maanaam ci seeni aathaar, seeni jeexit, li ñuy def juif yi ak nasaraan yi duñ ko def ci xeetu lislaam. Yàq bi ñuy yàq ci xeetu lislaam ak tuur deret, juif yi ak chrétien yi defuñu ko.
Moo tax mu ne ñoo gën a yées. Kadalik Cheikh Lislam loolu la wax. Kadalika benn waay boo xam ne dafa mës a am jeexit ci fikratul xawaarij ak seen pas-pas, mës naa dajeek benn boroom xam-xam bu mag bokkoon ci taabi'uun ya, jële ci saxaaba yi, bokk na ci ñoom Abu Hurayra, kii ñuy tuddee Wahb ibn Munabbih, Wahb ibn Munabbih rahimahullah. Waa ji bi mu dajeek moom, mu gis ne waa ji dafa am jeexit ci pas-pasu xawaarij yi, mu bind ko benn nasixa bu gudd, bu am solo, bu am solo. Bokk na ci lam ko wax, dañ koy jéem a tënk ndax waxtu wi. Mu ne: ala tara yaa da xawlaan, noonu lañ ko waxee, di xawlaan waa ji ne ko: anni qad adraktu sadra al islam, xanaa gisoo ne man mii wax ak yow nii fekke naa li jiitu ñi jiitu ci lislaam, muy saxaaba yi. Moom njàngee ne saxaaba yi, moom wax mu ne ko: fa wallahi ma kaanat lil xawaariji jamaatun qat, yëgal ne xawaarij musuñoo am mbooloo mu sax. Moo bokk na ci leen Yàlla nattoo, saa su ne dañuy feeñ, saa su ne dañuy feeñ, mais musuñoo am mbooloo mu sax. Wala ñoo ne si yenn aathaar yi: kullama dahara qarnun quti, saa suñu jógee rek ba yaakaar na noonu la ñu jëlee leen. Illa farraqaha Allah ala charri xaalatihi, saa suñu amee mbooloo rek Yàlla maanaam tasaarewaat leen. Mu ne: wa ma adara ahadun minhum qawlahu illa daraba Allahu unuqa. Bokk na si leen Yàlla di mbugalee saa su ne ku feeñ ci ñoom rek ñu jëlee ko fa. Mu ne: wa ma ijtamaat al umma ala rajulin qat min al xawaarij. Loolu it bokk na ci mandarga yi ne kon nekkuñu si dëgg. Maanaam xeet wi nee na mësta daje ci jiital kenn ci xawaarij, kenn ci ñoom mësta nekk njiit ci jullit ñi. Ñoom ne dañuy génn di opposé wu, révolté wu, di tuur deret, waaye kenn ci ñoom mësta jiite jullit ñi. Ndax dina ko wax ci kanam li waral loola. Ñoom buñ jiitu woon musibaay am, bis buñ jiite woon musibaay am. Moo tax mu ne: walaw amkana Allahu alxawaarija min ra'yihim la fasadat al ard wa qutiat alsubul wa qutia alxajju an bayt illahi alxaram, wa idan la aada amru alislam jahiliya xatta yacuuda annaas yastaciinuuna bi ru'uusi aljibal kama kaanu fi aljahiliya. Ba wax ji jeex. Maanaam bu leen Yàlla jiitaloon, bu ñu teewoon mbir mi, di nga gis lu yéeme, di nga gis lu yéeme. Nee na suufa yàqu, suuf si boppam moo yàqu. Di nga bëgg a jóg dem, sécurité du am, du am foo jaar. Aj sax nañ ko bëgg a def mu të. Te seen mbokk xaraamata yi wane nañ ko, ñoom xawarij, maanaam min ahlil bidaa xaraamata, ñoom ñu fekk nit ñi di aj, lañ fa tuur deret keroog ci baytullahi alxaram, kenn xamul ay junni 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 lañu faat ci kaaba gi, jël xajar aswad bi yóbbu. Ñooñu ku leen jox ñu jiite, nu muy demee? Mu ne boo gisoon 10 ci ñoom wala 20, 10 yoo gis ci ñoom xawaari ji wala 20, kenn ku nekk ci ñoom rek dina jàpp ne moom moo war a jiite. Ba kenn ku nekk ci ñoom mën naa dem wuti mbooloo yu toll ci 10,000 ñoo jàmmarloo kële. Ko defee maanaam ñoom bokk na ci seeni àdduna leen tax a jóg, bokk na ci seeni li waral loola mooy jiitaluñu li nga xam ne moom mooy diine, waaye àdduna moo leen tax a jóg. Comme nañu génne woon ci Uthman radiyallahu taala anhu, te liñ doon revendiquer yépp ci affaire àddina la, affaire àddina la. Kon daal bokki jullit yi, ñooñi ñooy alxawaarij, alayhim min Allahi ma yastaxiquun. Asamana Allah wa iyyakum min sharri alfitan ma dahara minha wa ma batan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.